Lay naaj bee tàng, da ngay xëy di wër a wër a wër a wër suba ba ngoon jot. Waa caat caat.
Naa yaay.
Waaye yow xanaa déggoo ma?
Maa ngi woon si biir.
Ah, nga bàyyi ma may yuuxu rek.
Ma sama bopp bi mooy metti.
Sa bopp bi dafay metti? Lu la daal?
Ah, xam naa tàngaay bi la rek, waaye nii nga def.
Waaye gis nga.
Def sa jaune.
Yow laa gis moo tax.
Ah, mu ngi def ma dara.
Xam nga yow mën nga nduru ci sañse.
Ah, moo tax.
Waaw, moo tax.
Sama yaay doomu géwél day mën a sañse.
Man daal natt laa jóge.
Ah.
Yéeg ñu ne weer bi feeñ na te suba dañu um koor.
Ah yaay, loolu moom.
Ndax dégg nga ko?
Ah, dégg naa ko sànq, waaye man sax ren damaa bëgg a wóor ko gi yëpp ba mu jeex.
Hee, waxati nga nag. Yow yaa gën a xam ni jigéen du woor weeru lëmm, mënul nekk si ñàkk jom, ndax ba ngay xale ba tey daan nga woor. Mais jàppale nag jigéen mënta woor weeru lëmm. Yow kay wooral li nga mën rek ba keroog Yàlla di la dog.
Xanaa ñu wóor li ñu mën rek, waaye man wax ma loolu sax, damaa bëgg sama pap bu ñëwee.
Waaw.
Nga waxtaan ak moom. Léegi yow li nga dencoon ak moom li mu denc, ngeen jox ma ko ma dem marché.
Gis nga loolu.
Ma dugg li ñu soxla yëpp.
Dangaa fekk ma wax ko ba pare, ndax natt bee ma demoon tey teggi naa fa. Bu sa papa ñëwee ma boole li mu am ak li ñu am, nga dem nduggi.
Ah, loolu sax moo gën.
Bu ko defee dañuy noppal ci weeru koor bi.
Ah, dañuy noppal ke nag.
Ngay bëgg di dem marché, di def ndékki, di def añ, di def reer, dañuy noppal ndax koor dafa doon weer woo xam ne weeru yërmande la te sell na lool teg ci. Ndog ngay def, def sa xëdd, doo def leneen.
Sam papa sax moom, sam papa yaay génn xaalis ak
kooku du baatu Baay Faal.
Sam papa yaay génn xaalis ak ku ko rey lay Gis nga sam papa su ma ñëwee ne ko papa rek mu yuuxu ma, yaakaar ne man xaalis laa koy laaj.
Dina génn nag. Bàyyi ko sama loxo, maa koy gérer.
Sam papa ni mu mel baaxul.
Dina génne.
Ay sam papa, sam
Dina génne de.
Fa la ilaha illallah.
Waaye kii du Baay Faal?
Waaw yaay booy.
Taw bu góor.
Yaay booy, siyaar naa la de.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi am sant ak ngërëm taw.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Serigne Touba.
Ak naaj bu tàng bi doxee nga naaj de.
Waaw, gis nga de yaay booy. Te seen liggéeyal Cheikh Ibra rek.
Waaw, noonu la. Nekk ci rek.
Bàyyi rek, yaa ma gën a xam.
Nekk ci, Yàlla baax na.
Waa Baye Fall.
Waaw yaay Ah yaay booy, xam nga ni mu demee la rek.
xanaa ren moom di nga wóor.
Damaa nekk ci ndigal rek yaay booy.
Yow bàyyi sama taw bu góor bi.
Ndeysaan.
Xam nga ni kii li mu nekkee nii.
Dëgg la yaay.
Moo raw woor.
Dëgg la.
Ndax moom mi ngi li Yàlla digle moo koy def.
Dëgg la yaay booy.
Mi ngi joxe asaka, mi ngi joxe addiya.
Dëgg la.
Te tamit mi ngi topp ci tànk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la yaay booy, dafa wér ndeysaan.
Kon nañ ko ñaanal rek.
Dëgg la yaay booy, ndeysaan.
Kon baax.
Doom bu baax la moom.
Man maa xam ne yaay Baye Fall boo waxee rek maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima.
Yow gis nga Baye Fall yëpp bu ñu meloon ni sama doom ju góor gi, kon ñëpp dinañ roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan. Ndeysaan yaay.
Da ngay gis Baye Fall yi léegi ñoo ngi sol seen i caaya, ñoo ngi mel ni leen neex, di kar oto yi, di kar jagartaay, di kar nit ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te Baye Fall laaj na teey, laaj na sell, laaj na set ak kàddu yu neex te wóor.
Dëgg la yaay booy.
Kon nañ ko ñaanal rek.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Bu ko bàyyiwu rek moo raw woor.
Maa la wax loolu.
Ndax li Yàlla santaane mi ngi koy def.
Ndeysaan.
Mi ngi joxe asaka, mi ngi joxe addiye.
Dëgg la yaay.
Yoonam nekkul ci kenn.
Dëgg la.
Te li maam Cheikh Ibrahima Fall daan def, mën naa ne mi ngi ciy tànkam.
Dëgg la ndeysaan yaay booy.
Ah yaay, man damaa xam kër Baye Fall ku jug naa maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye Baye Fall léegi dafa bokkatul.
Dëgg la.
Ndax da ngay gis Baye Fall bu sol caaya, takk ay njañam, di kar oto yi ak jagartaa yi, di leen laaj par force.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te Baye Fall noble la war a doon.
Maa la wax loolu ndeysaan, dafa wér yaay booy. Dëgg la, lu wér nga wax ndeysaan. Loolu moom dafa wér ndeysaan yaay booy. Xam naa man damaa bëgg a ñëw àgg diwaan.
Doo toog.
Ndeysaan, doo nekk si waajaay ndogu yi nag.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñun moom xam nga weeru koor rek la ñu am.
Waaw, weeru koor moom bu jotee moom xam naa ne yow dootoo am jot.
Bu ñëwatee moom amatuñu toogaay.
Dëgg la.
Waaw, dama bëgg a toog ay ndogu commencé koo yóbbu ci diwaan yi.
Waaw.
Xam naa moom damaa bëgg a bàyyi nga bàyyi ma dugg diwaan rek.
Waaw, kon naa la bàyyi nga dem. Yow moom dootoo am jot moom.
Waaw yaay booy, yaa ma am
Waaye di nga ma wéetal de sama doom. Déet, yow maa la war a jox yow. Baye Fall di bari na di.
Yaay booy, jàppal rek.
Ah déedéet, yow ñoo la war a jox addiya.
Day baax, ndigal la, jàppal rek yaay booy.
Ah waa, jërëjëf. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi.
Waaw, tawfeex rek yaay booy.
Ci barke Mohamed.
Aja yaay booy.
Jërëjëf waay.
Baye Fall, ndogu li dina am meew la.
Waaw, lépp lay am alas bira bi kum waxaaloo balee rek.
Ah.
Yow bàyyi
Ah, meew boobu daa neex de.
Waaw, day balee yaay booy ndeysaan. Léegi léegi.
Waay, jërëjëf waay.
Yaay booy.
Jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Ii yaay, yaay gis nga Baye Fall?
Gis naa ko kay.
Yaay xoolam Baye Fall, xoolal ni muy sañse. Yaay xoolal ma xeetu parfum Baye Fall. Gis nga Baye Fall bu tollee sa mbedd ma, xeetu parfum bi la lay dal. Asma yi mu takk nag.
Eh, doy na.
Reegu neex bi.
Yow lan laa la waxoon ma jigéen?
Tey turu caat bi moom dama ko di teg ko nele. Mere naa la torop. Yow kon yow xool nga Baye Fall kaw ba suuf. Lan laa la waxoon bu gan ñëwee ci kër gi? Del wàcc say bët. Xale da ngay am yar, yarewuma la nii. Nit ku baax lu tàmm wax de.
Waaye gone gi ah. Uy sama ndey ay.
Waa papa. Papa, la moo la def? Yaa gis nga sama papa. Waa papa, la moo la def? La moo la def?
Daaneel la te na ma de.
Lan?
Woqantaan bi. Laa ilaaha illallah.
Day dox ba ñàkk topp naaj bu tàng bi, bu ñëwee di ŋaas ŋaas rek naan ay wokkatu.
Si falaa de.
Waa papa.
Jox ma cër.
Papa, weer bi feeñ na de, moom laa di waxtaan ak sama yaay léegi.
Nijaay, dégg nga li ma sa caat mi wax? Weer wi feeñ na la la wax. Nijaay.
Kañ la feeñ?
Ok nijaay, nijaay, yow may ma sa ma wax sa papa ji. Nijaay. Nijaay, wuy ma boo.
Ah, maa lay dégg de.
Xam nga weer wi feeñ na.
Kañ la feeñ?
Feeñ na tey. Damaa bëgg nga génne li nga yor, ma boole ko li ma yor, ñu jox xale bi mu dem dugg di.
Yow soo paree nga wutal ma ndox. Waaw, après.
Waaw, man nijaay, sama nijaay mii moom lu muy def nii?
Sama papa daa feebar de.
Nijaay, loo yor?
Pharmacie daal laa jaar, jox nañ ma ay garab.
Mooy njuuma noo sant mu ne ko wele.
Bindal nañ ma ay garab ba jënd naa si daal.
Papa bi yàggee naa.
Yow daal nijaay, mën nga ni sag weer rek at modd bu bees bi ngay indi. Yow waxat yow dafa jot. Xool ma fii, bu subaa nga ni estomac, bu ginnaaw subaa nga ni tension, gannaawaat suba nga ni wokkot. Xam nga lan laa lay yëgal?
Woqantaan gee dikkati.
Gis nga weeru ren wii dangay wóor par force. Fii benn tubéy fi am maa koy takk, benn sëre fi am maa koy wodd. Li ma la wax nag force nga koy def, duma ci boolee wax. Jógal yow ñu dem ci biir.
Fan nga gis rek yow kuy gitaar di wokkatu?
Papa, am naa poudre menthe, dégg nga, ba pare nga def ko sa bopp.
Nga jox ko sa ndey. Laa ilaaha illallah. Ay man ko ren gii waaye pexe jeexut. Andi naa fi garab. Bu subaa ma andi ay reen. Yàlla baax na, waaye koor ren gii moom bañ a woor.